Mu ngoog, mu leen jaaxal boo leen gisee saa su ne ma taxaw si digg bi, ngeen xam ne kon ñaar ña nga xam ne ñoom daan seq ci wet gi, ku ci mel ni kon monsieur le maire bu Guédiawaye ak madame la conseillère Yacine Seck. Tey dañoo def faux bon, ñoom ñëpp dañoo daw tey. Gis nga 7h30 bi nu mu demee nii, man rek lañ fi bàyyi tey, ñu fës ne rek jox leen seen dose matinale. Ñu koy faral defee, li ngeen di teewoo ci wàllum information ñoo leen koy jox fajar gu jot 7h30 jàpp 8h la, équipe bu baax bi. Kon nag altine la ñu nekk, 15 ci weeru avril, mu di nag incursion bu njëkk ci semaine bi si seen dose matinale. Jaajëfal leen nag, moo xam biir réew wala biti réew, saa su ne ñuy jot seen i message. Ah, ku si mel ni kon président Doudou Wade, moom yaakaar naa ne moom suñu sponsor officiel la bokk. Moom ñu nax moom depuis Médina ba léegi, mën naa wax ne 2015 ba léegi bu ñu tàmbalee suñu matinale, moom président Doudou Wade génneegul ci gouvernement 7h30. Tey damay jëw monsieur le maire bu Guédiawaye, moom Ahmed Aïdara, ndax moom mi ngi nekk di def ay consultation. Xam naa ne nag lu si mel ni kon tey, suba ak ginnaaw suba, ay si consultation yi la nekk. CV yi ñu ko jox dafa bari ngir mu mën a tabax li nga xam ne mooy gouvernement bi. Man comme te ñaari poste la ma jox, metti na lool sama gox nag, parce que ku man it li ma yor ci ay CV bari na, xaw ma nu may def. Est-ce que du ma ko mujjee delloo? Parce que comme nangu na jël madame Fall bu Almadina, ñu koy jaajëfal bu baax moom, di ko féliciter si prix bi nga xam ne jox nañ ko ci week-end bi, femme politique ci département bu Tëngéej, kenn mënu ko cee génne, moom madame Fall bu Almadina 2, moom moo nekk foofu délégué de quartier bi sax. Moom ci week-end bi lañ ko doon jox si Rufisquois de l'année bi ñuy amal at mu jot, Aline Badara Mbeng di ko amal, moom Mbeng di ko amal at mu jot, jox na ko prix. Ku ci mel ni El Hadj Fall Makati, sama xarit boobu, responsable APR la, Badou Diak, ñoom ñëpp jot nañ seen i prix, ñu jox leen ko ay kàngam yu bari. Bi ma ci gën a neex bokk na ci bu Amdi, docteur Amdi, ak bu Mbay Thiama bu district bu Tëngéej. Ñu darajaal leen ci diggu gor ñi, ndax dañoo jàpp ne bokk nañu ci 100 personnalités yi Tëngéej yi nga xam ne ñoo gën a bay seen waar ca gox ba. Ñeneen ñu taxaw nag foofu sa Tëngéej, man damaa raciste, parce que man dama ne doomu Tëngéej ci biir ak ci biti, ba tax ay ndaw dañoo joxante loxo, tuddee ko kon Rufisque Up Clean Challenge Clean, fexe ba setal dëkk ba la ñu bëgg a def ñun waa Tëngéej. Moo tax ñu tax ay ndaw joxante loxo, le 28 dimanche lay doon, ñu joxante loxo ngir setal ba dëkk ba. Bëgg naa nag ñëpp génn, parce que set setal bu ñu koy woote ci dëkk bu mel ni Tëngéej, kenn warul des. Ndaw yi nag joxe nañ li nga xam ne mooy exemple bi. Affaire politique taxu ñoo jóg, bu si kenn dugal, bu dee politique, ku politicien bu fa dikk ngir bëgg si dugal sa loxo, war wax fa dëgg ne Yàlla mën nga koo téye. Donc yéen a ko waroon def, def leen ko. Ndaw yi joxante nañ loxo ngir def ko, jàppale leen si. Le 28 la. Ñuy jaajëfal baax nag doomu Tëngéej yi nga xam ne ñoom ñoo fa, ñoom ñoo amal boobule xalaat. Naka noonu it Badou Diak moom it am na xalaat bu ni mel, moom bosam le 20 la. Seetal dëkk bi rek moo leen tax a jóg, parce que njiitu réew mi moom loolu la woote. Kon nan na si ku nekk dugal loxoom. Ñu nuyu bu baax Tons Daouda Niang, monsieur le maire de la ville, ñu koy nuyu bu baax. Te nee naa damay jëw, parce que waa Tëngéej rek laay nuyu tey, ñoom rek laa ko jagleel nag. Keneen ku ci dugal, ah non, Lalaay Chafal borom kofem, moom saa su ne day dugg. Lalaay Chafal moom ma koy nuyu bu baax, ah sama directeur campagne Bamba Fall, ma koy ma moom it 7h30 sa la bokk. Ajaratu Ngoné Ndoye borom fukki penc yeex ñaari 1000 milliards yàgg ko mbappat ngalawaay, nañ ko jox moom ajaratu Ayda Njong, nañ ko jox xaalisam. Saa su ne dañ koy faral di wax rek, moom nee nañ bu ñu taxawlee suñu gouvernement, fotaam fi lañ koy taf. De su fekk nag saa su ne président Macky Sall bu ko gisee dana xam ne nag war na ko delloo xaalisam. Kii di ajaratu Ayda Njong, 1000 milliards yàgg ko mbappat, ñu koy nuyu bu baax moom it, moom 7h30 sa la bokk. Saa su ne dañuy seetaan maam Sidi mu ngoog. Kon dañuy fës ne dem moom ak sukki ci léegi yéene kaay xëy dëxëñ. Nuyu nañ leen yéen ñëpp, biir réew, biti réew, niñ koy faral di defee. Yéene kaay dañoo xëy dëxëñ, ñu war ko jukki faram fàcce ko, ñu fës ne koo tàmbaleex yéene kaay groupe des médias La Tribune. Mu génne xabaar ba nga xam ne ni ñu bëri dañ ko doon xaar, ñu ne woon nag mukk du am. Li moo tax ñu naan politique bul wax mukk kon déet. Waaw, bul wax. Galotaal nee na ak moom par force. Galo, maa ngi lay oo léegi nga wax ma sa xalaat. La Tribune yéene kaay nee na Parti démocratique sénégalais nee na waaw. Li mu wax waaw nag moo jaaxal ñëpp. Parti démocratique sénégalais nee na waaw, day bokk ci li nga xam ne moom mooy dialogue bi. Président Macky Sall dafa woote dialogue. Abdoulaye Wade, gis ngeen laata li nga xam ne moom mooy présidentielle bi, lu président Macky Sall wax mu xëpp ci suuf.
Ne mukk du ca dal, du bokk ci élection yi. Ñu dem bañ jox ak position bu mu jël, mais dafa mel ni kon carte gaa ngi tàmbalee leer. Moom Parti démocratique sénégalais noppi na ngir dem ca waxtaan ba nga xam ne njiitu réew président moom moo ko woote. La Tribune moo joxe boobu lépp xibaar. Boo leen ko bëggee xam la ca dëxëñu, da ngeen di jënd La Tribune, ngeen gaa di koy yër, ngeen xam fa ñu teg boobu lépp xibaar. Sud Quotidien, Sud Quotidien dafa koy daal di feelu ñoom Parti démocratique sénégalais. Neewul waaw, neewul déet, entre bàyyi la wax mu ngoog. Neewul waaw, neewul déet, dana bokk nag ci l'élection, waaye ak ay conditions. Maître Amadou El Hadji Amadou Sall moom mooy wax ci yéenekaay bi du Sud Quotidien. Nee na mën nañ bokk ci yooyu l'élection, mais ak ay conditions. Conditions yi lu mu doon mooy ñu waxtaane fa lépp lu soxal wàllum démocratie, wàllum démocratie ci miim réew, nañu ko waxtaanee si dialogue boobu. Ñoom loolooy seen condition. Yaakaar naa nag boo xësee ba ne waaw damay dem waxtaanee nag moom, demal lekk garaawul, bu la bu amul condition, amul kii. L'Observateur la ñuy jàll. L'Observateur, yéenekaay groupe Futurs Médias, ñoom nag dañoo dikk ci maam Fara Wade Ndiak, Daara Wade Ndiak, alkaali Massamba, ki nga xam ne rek moom mooy bàyyi war a Wade Sarr, borom jam-jam ya sa gànjool. Moom dañoo jékki-jékki rek gis mu ne tekk. Maam Abdoulaye Wade, xam nga ne ni mu daan waxee avant ak li nga xam ne moom mooy campagne bi ba présidentielle bi weesoo, gouvernement bi taxawal nañ ko, kii di Abdoulaye Wade kenn dégg ko. Nee nañu poste premier ministre lañ koy supprimer, Abdoulaye Wade kenn dégg ko. Coow li am, dugal ñi ñu dugal ak ñi ñuy génne yëpp, kan moo war a jiite statut opposition bi, tout ça, chef de l'opposition, Abdoulaye Wade kenn dégg ko. Moom jékki-jékki na rek def afon, noppi, def pat, kenn dégg ko, yëgluwul. Yéen kaay bi l'Observateur nee na nag dinaa leen wax la moo tax, parce que ñun def nañ suñuy gëstu. Bu ñu gëstoo ba gëstu, lu ñu gis moo di moom Abdoulaye Wade dafa nekk jamono ji dafa lëlu di bind ab téere, livre lay bind. Livre bi nag dama xamul maam lan la war a wax ci livre bi, parce que Macky Sall bind na livre. C'est que nag maam nag day topp nit ba mu sës. Macky Sall bind na livre, mu ne moom day bind livre. Non, man maay wax rek nag. Nee nañ daal maam day bind livre. Bi ñu laajtee maître El Hadji Amadou Sall, moom responsable la de ci biir Parti démocratique sénégalais, nee nañ nag wax sa boppam, wax sa waxtoom moo gën a am sens ngay waxtu. Te moom Abdoulaye Wade ko xam-xam ne doxul ci waxtu. Kon nag bu ñu ko déggul mu wax, c'est parce que rek dafa gisagul lu jar wax. Mais bu wax jotee moom dana wax. Kii di El Hadji Amadou Sall moom mooy ni moom mooy ni xamle ci li nga xam ne rek moom mooy L'Observateur. Dafa am ku may seet, ma bëgg mu wax ma moom it ani lu tax maam kenn déggatu ko. Mu ngoog ba pare lu mu ci yokk moom El Hadji Amadou Sall, loo xam ne nag kenn xalaatu ko woon, moom ki nga xam ne moom mooy Baye Waré Wade Sarr, nee nañ dafa jékki dafa am ay jafe-jafe ci wàllum koppar. Ndax loolu neex naa gëm? Maam mi nga xam ne moom loxo bi wax lay loxo si poos la, maam loxo si poos la. Allo?
Allo, oui.
Waaw, kii du sama yaay ji, l'honorable député. Maam, yaa ngi en direct ci Sen TV. Waaw, sama yaay ji Waré Sarr.
Waaw, ñang na mbay na mbay, na nga def?
Naka tey baa yeewu ma la?
Déedéet.
Ah.
Dama leen di déglu fu ngeen toll moo tax.
Waa, gis nga, yéen kaay dañoo wax ne maam daal temps yi dañ koo gëj a dégg. Revue de presse bi tey loolu la wax de, nee nañ maam Abdoulaye Wade kenn dañ koo gëj a dégg.
Waaw.
Waaw, temps yi dañ koo gëj a dégg di.
Waaw, léegi nag.
Ñuy laaj lan la moo tax maam tamit nag il faut ñu koy dégg ci réew mi.
Maam de xam nga ne, maam de xam nga. Nagu màggat la du yàq mbopp.
Ah.
Nagu màggat la du yàq mbopp.
Mukk.
Waaw, maam lu muy waxati? Du seetaat li mu war a wax.
Waaw, xool ba pare.
Bu leen dem, bu leen dem, bu leen dem, ñu dëgër bopp dem.
Ndeysaan.
Bali am am.
Seetaan moo daax sim ndaje.
Waaw, yaa ko waxal sa bopp.
Te buy taw kenn du fa beere.
Waaye ma ne yaa ko waxal sa bopp. Xam nga Abdoulaye Wade moom, président Wade moom, tubaar fakàlla, macha Allah, yal na ko fi Yàlla bàyyi rek ak gudd fan ak wér.
Allahumma amin.
Nañ bokk benn liste député, nanguwuñu. Bu leen dem, élection déjà gagné, nanguwuñu. Ah waaw, mag kay ngeen xaw day digle te li muy digle kenn du ko def.
Doy na waar.
Nan ko déglu rek.
Kon baax na, nanu déglu.
Ah, monsieur Sarr Fari Diop mi njam talaatay der day, xam nga ne kenn du moom.
Fara Wade Njaag, Daara Wade Njaag.
Daara Wade Njaag yokku ma ca songum xeer gi ren dem baa nga dee bitiw Njaag ak Njóogu, kenn du moom.
Ndikk Coro Sarr, Maane Coro Sarr.
Maane Coro Sarr.
Ba fa Coro Sarr.
Kani borom talaatay der, borom jëmbal jee, monsieur Sarr Fari Diop bàcc bi, kenn du moom.
Jaajëf waaye sama yaay ji.
Toog leen déglu ko rek.
Amul benn problème, nañ ko déglu.
Mag jar naa ba cim réew.
Loolu am na.
Bàyyi jàmbur, mag jar naa ba cim réew.
Kontaan naa.
Les élections sont déjà gagnées.
Waaw.
Ñu ne ko xaar.
Loolu am na.
Bu leen dem ñu ne ah. Ba gis li ñu gis. Nañ ko bàyyi mu réfléchir seet beneen yoon.
Tere tere mu të.
Bàyyi mu gis.
Jeex na kon, bonne journée.
Bàyyi mu gis, jërëjëf. Namoon naa leen, damaa demoon doxaa, ñibbisi naa.
Ah, ñibbise nga.
Waaw, ñibbisi naa, jërëjëf.
Jeex na, jaajëf. Nee na tere tere mu të, bàyyil mu gis. Gis nga tey fa tey Souley moom a wéttali, moo taxaw nii, Souley Fatou Souley Ndaw mu ngoog. El Hadj Amadou Sall moom foofu la dikk. Nee na nag mbirum Le Quotidien, Le Quotidien, Le Quotidien foofu la dikk. Nee na neexul ba neex nag, waaye poste premier ministre bi ñu war a supprimer, fast track de l'opposition, neexul ba neex, mais kii di Abdoulaye Wade si boppam daf ko nag fullaalul. Te nag bu dee fast track mooy yàkkamte yàkkamti ba war a woo ki nga xam ne moom mooy président de la République bu Guinée, Alpha Condé, nga woote sa palais ba naan passe ma Cellou Dalein Diallo, moom mooy njiital opposition. Nee na wax fa dëgg neex Yàlla nag, ñun xamuñu lan mooy fast track. Loolu moom xamuñu lan mooy fast track. Waaw, wax fa dëgg neex Yàlla, mi ngi noonu. Moom kii di Amadou Sall, maître ba, loolu la xam ne fii ci kii nee na Abdoulaye Wade moo, kii di Macky Sall moo waroon a woote, moo doon woote sa palais bu Guinée ngir soxla certainement Alpha Condé la soxla woon nag, mu dem woote sa palais ba di laajte Cellou Dalein Diallo, njiital opposition ba. L'exclusif foofu la génn. Laa lay chafal, jaajëf waay, kontaan nañ ci waa Tëngéej ak yi nga xam ne def nañu ko, jaajëf waay. Revoir de recevoir yow na sa xel daal demande d'explication bi. Ahmed dana ko jot, Yacine dana ko jot. Gouvernement bi, il faut ñu xoolaat ko bu 7h30. L'exclusif nee na honte aux transhumants. Moom noonu loolu la ko gis la, ay transhumants yu nga xam ne ni gis ngeen kanam yi. L'exclusif, ñi ñëpp ay transhumants lañ, dañoo jóge ci parti dem ci parti, te dem jege ji ab kii di Macky Sall. Waaye ba ñu demee nag ba ñuy def gouvernement bi, ñoom ñëpp dañu leen tëb, ku ci mel ni kon Fada, Aliou Sow, Balde, Aïssata Tall ak ñeneen ñi. Nee nañ nag bu fekkee jot nañu koppar it, leneen la ñu bëggoon di ay poste si gouvernement bi daal, maanaam kii di président Macky Sall daf leen caa tëb. Critique recyclage suite pas fin. Mu mel ni kon ba léegi ñu ngay tabax ba léegi rek ci gouvernement bi. Kii di Mbaye Ndiaye mi nga xam ne nag ko xam-xam ko moom comme salade nag, ndeysaan, xol bi dafa gaaw a tooy, rongo ñi dafa gaaw a génn. Moom nag mu ngay dundee yaakaar ba léegi, ndax am na yeneen poste yu nga xam ne moo ngi fi ba léegi, moom mën na see jot. L'As Quotidien, Macky Sall consulte ses députés et ses alliés. Xam nga ne kon poste premier ministre bi wax nañ ko, umpul kenn ne kon dañu koy supprimer. Looloo tax nag ñu ne ki nga xam ne moom mooy Macky Sall dana sa waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi nag sa pencum ndawi réew ma, waaye da koy njëkkee ak député groupe parlementaire am. Évidence, réunion de l'APR tey jii la ñu woote ndajama sa palais. Kon nag PDS dafay parti APR dafay amal ndëpp mu mag, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy frustré yi, ndax buñ jàkkaarloo président Macky Sall mi nga xam ne bu njàngalee kenn du ko ñumee, ndax dinañ ko wax seen i doléance, ndax dinañ ko wax ne na mu defee gouvernement bi d'accorduñ si, ndax dinañ ko wax ne na mu tànnee mbir yi, na mu defee tànneef gi d'accorduñ si. Lu mu ci manti doon, ndajam dëpp mi tey ji lay doon sa palais ak frustré yi nga xam ne njort nañu kon peut-être bu ñu fa demee dinañ wax seen jàmbat. Amadou Ba, Direct Info moom moo ci nekk. Amadou Ba fotaamam lañ, nataalam lañ ci def moom ci Direct Info. Ange ou démon? Ah kay, loolu jar naa laaj nag. Amadou Ba bu ñii di ko tagg, ñeneen ñi ñu ngi koy xarab. Xam ngeen ne nag ak ni ñu ko jëlee dénk ko mbiri biti réew, ñu bëri ne dañ koo écarté ndax dafa tàmbalee diir mbagg ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Lu mu si manti doon, bu ko ñii di tagg, ñeneen ñaa ngi koy itam nëmb. Dakar Times mu dikk ci commission d'enquête parlementaire, ay miru ñing bu groupe parlementaire ñeneen kon bu Benno Bokk Yaakaar dafa am njuumte ga mu def ci coowal 94 milliards yi ba mu doon bind nag li nga xam ne moom mooy rapport ba. Loolu daañ moom ba mu doon def rédaction résolution bu exposé la nga xam ne moom moo dëxëñu ci 94 milliards yi nga xam ne yóbbu nañu ko sa pencum ndawi réew ma. Réew mi quotidien sax si boppam la ñuy jàll. Macky Sall nee nañ nag neexul ba neex, xam nga moom nag ñoom bar loo ko bañ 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 nangul ko ne ko nopp yi gudd na te mën naa daw. Macky Sall nag loo ko bañ bañ nangul ko ne nag neexul ba neex, waaye politique yëfam la, daf koo mën. Foofu la Réew mi quotidien génne. 24 heures moom Ousmane Sonko ba tey nag, xam nga gën nañu ko dégg, Ousmane Sonko, Idrissa Seck, Madické Niang, waa PUR, Ibrahima Sall, ñoom ñëpp gën nañu leen dégg. Waaye Ousmane Sonko mi ngi mel ni kon la muy liggéey mu ngi koy liggéey ci suuf, te fa mu teg bët gannaaw ba mu waabalee Casamance sax la ko wër ak sud boobu, fa mu teg bët moo di Fatick. Looloo tax ñu ne local yi tàmbali naa dugg ca Fatick, te ndaw yi nga xam ne ñu si bëri njiitu réew mi jotoon na leen jox ay yenn postes yi sax tàmbali naa xëcc ci li nga xam ne moom mooy bu parti boobu. Mel ni kon nag waa Pastef ñu ngi def liggéey ba am solo foofee sa Fatick.
Bi boo ñu bàyyi ci xel 24 heures, ndax élection locale dikk na ba noppi nag, président li nga xam ne moom mooy décembre ñëw na. Libération mu dikk ci taxawalum syndicat ca douane bu si douane bu Sénégal. Mel ni kon juge yu CEDEAO ñoom ci boppam wax nañu nag seen wax nañu lañu sa xalaat, joxe nañu seen xalaat, jël nañu wax ji daal di koy dëcc. Ñu àddu jëmale ci Source A ma nga xam ne dafa dikk def ab gëstu, taxaw seetlu ci la ñu bëgg boole rek gendarmerie ak police. Muy dikk ci la tax nag ba fii ab blocage daal di am. Moom nag daf koo jaaxal, nee na ba fii ali lu tax blocage am, li tax fusion boobu daal des ba léegi. En tout cas lu mu ci manti doon, def na ci gëstu bu yaatu. Les Échos dikk ci incident mécanique ba nga xam ne moom moo tax bu A330, roplaan bu bees la, mu tegandi ñu mu toog bañ a jóg si diiru 10 waxtu. Affaire avion la, loolu daal dara wóoru ci, affaire avion la, donc nañu ko waxtaanee suñu biir. Les Échos foofu la génne galotaal.
Asalaamaaleykum.
Waaw, mais kitaabu yow xam nga ne kon waa Parti démocratique sénégalais fàtte nañu leen, yéen seen candidat kon amatul.
Ah waaw, ma ne xam nga Mame Mbaye.
Waaw.
Ginnaaw ba ma la nuyoo vraiment équipe bi ngay liggéeyal. Ah, da ngaa def lu jafe, maanaam da ngaa dugal sama yaay Waré Sarr.
Waaw.
Wax kenn amul loo ciy teg, waaye dama bëgg jël waxi sëriñam ba rek ñàmba.
Maanaam?
Waaw, Sëriñ Fallou, xam nga circulation, jàpp naa ne Sëriñ Fallou nee na bu yëngoo da nga naan tekk. Bu nee tekk nga ni yoll.
Ok.
Loolu boo ko defee njëriñ rek lay am, dara du la ci fekk, doo def sox.
Kon yéen Mooy lan?
bëgg wax loolu mooy lan? Laaj boobu nga ko laaj, ñu koy laaj dafa bari. PDS da ngeen di tekk, da ngeen di tekk, da ngeen di tekk, waaye mag mu toog ci suuf. Da lay ñëw danger la. Xale yi bañ bàyyi ba loolu jaar, ñu toog ca kaw naan monte ma nga nee de, monte ma nga nee. Awaat wax rek la, nopp rek la mën a def, xam nga tax? Parce que dafay wax bi wax jotee, dafay jëf bi jëf jotee. Kon bi noppi jotee nag na nga ko may jàmm noppul.
Kon fu mu nekk dañ ko bàyyi mu noppalu.
Waaw, maanaam noppalu ci li nit ñi bëgg naan na wax, na wax, lu muy wax rek wax na ba pare.
Waaye dama
wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dan maa wax sa wax jot, ñu wax ma ma paase, ñu wax ma fekk jooy naa bu yàgg.
C'est que Gallo.
Ci point bi fi wax jotee la wax.
Waa Gallo, yéen ñu ne PDS dafay dem waxtaani ji.
Waaw, mais wax nga ko ci tànk, parce que xam nga journaux yi ñi pour wax li ñuy wax li, mais ndokki waa seen TV, ndokk yéen bi nga xamee ni que information bi ñuy ñëwee. Ni ngeen koy waxee noonu la baax. Di ngeen soxal benn journal ku nekk li mu wax ngeen di wax.
Kase.
Am na ku ni PDS nee na oui au dialogue.
Waaw.
Mais am na lu ñu ci teg.
Condition.
Waaye nan xool source bi, source bi ki ko wax mooy ki war a wax.
Kon jeex na.
Amadou Sall lañ invité mu wax. Waaye ba mu waxee li mu wax, journaux yi nga xamee ni que li ñuy tranché dëgg la ci ñoom, wax nañ ko.
Jeex na.
Buñ dee tamit ci bii lay war a doon. Te loolu nag wax dëgg Yàlla Sénégal yi dañuy fàtte. Parce que li tax ñu ni buñ dee dem ban koy wax yàgg na, nan fàttaliku législative bu mu jeexee. Abdoulaye dafa woo alliés yi, woo waa PDS. Di leen élection yi gën na leen ci waxtaan. Kenn luy wax livre blanc. Ñu leen élection yi de bu dee mi ngi dem, bu fekkee ni diw mii moo koy organiser. Attention à nous. Bu fekkee ni ci conditions yi lañ koy organiser. Ce sont des élections perdues d'avance. Mais nan xeex ba mu bañ a am. Ah, gars yi nag wax dëgg Yàlla Abdoulaye na xeex nañ ñu bañ ba Macky def loolu ñuy wax xaw ma track fas la ko xaw ma benn pas barki dem nee na ma ah track de mooy ku tiit.
Ay fas.
Fas moom ginnaaw mooy emblème affaire.
Fast track, fast track la woote. Fast track. Léegi nag élection yi jeex na, maam wax na la muy wax, nañ jublu ci liggéey bi.
Waaw.
Jeex na.
Loolu d'accord naa ci loolu, loolu dëgg la.
Jeex na, nañ jublu.
Waaye nag ñun comme xam nga ñun wax dëgg Yàlla moom rek la ñuy déglu.
Jeex na.
Moom daal fi mu ne nee na ndekk na ñu teg. Bu ne yoll ñu ne yoll.
Jeex na, jaajëf.
Maag sama yaay war a saa rek.
Jaajëf Gallo, bonne journée. Mu ngoog Gallo Tall bu Parti démocratique sénégalais, moom xaritu Karim Meïssa Wade. Moom ngeen doon am mu nekkoon li yéene kaay yi xëy dëxëñaa. Gis na ñi lañ leen ko jukkilee rek, ngeen taaxir lu ñu jàll ci jotaayu xibaar bi.